Ki ma fi indi dafa am lu ma wax lu leer nañ, loo xam ni du ma deñ ci di ko bàyyi xel. Daf ni ma: xalaqal mawt wal xayaat li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Nee na man maa bind dee, maa bind dund. Ñu ne ko: ah, loolu amul sens bi, dund pour dee, juddu pour dee, amul sens. Mu ne: ah kay, dafa am lu may seetlu, damay seetlu kan ci yéen moo gën a rafet ay jëf, kan ci yéen moo ëpp njariñ askan wi. Man loolu moo ma ñor jamono ju ne, moo ma ñor en tant que père, moo ma ñor en tant que fils, moo ma ñor en tant que mari, moo ma ñor en tant que xarit, moo ma ñor en tant que entrepreneur, moo ma ñor en tant que ndongo daara, moo ma ñor en tant que maire, moo ma ñor en tant que président de la République. Ban station laa ciy toog ñoruma, puisque du sama mbir. Ndax li ma gëm mooy la mu ca teg: tuutil mulk man tasha wa tanzi'ul mulk mimman tasha. Nee na mooy joxe nguur, moo koy bif ci ku ko neex bu jotee. Xam nga, nguur daf koy bif la wax. Waaw, Ablaye Wade mooy na ci bataille de, lu ne daj na ko, mais da koo bif. Mandela moom ak Senghor amoon nañu xelum delloo ko ba ñu yégee ni jot na, wante kële dafa ngoy mu bif. Tuutil mulku man tasha wa tanzi'ul mulk la wax, daf ni daf koy bif bu koy nangu. Donc joxe gi loolu ñoruma. Xam nga, dafa am ñu bari ñuy wax way Idrissa dafa bëgg a nekk président et cetera. Déedéet, dama jàpp ni président station la boo xam ni bu ma ca toogee mu amal réew mi njariñ. Loolu rek a tax ma bëgg faa romb, mais du ma fa sax, bëgguma fa sax. C'est pas ma préoccupation fondamentale. Ma préoccupation fondamentale, c'est de servir, c'est de produire le maximum de bienfaits dans le temps qui m'est imparti par mon Seigneur et dont j'ignore la durée. Donc comme xamuma ban jamono la ma may, damay seet rek. Xoolal yonent Yàlla Isa, 33 ans rek la ko may, mu bàyyi fi Bible, évangile. Xoolal Alexandre le Grand, 33 ans rek la fi def ci kaw suuf, conquérir àddina. Xoolal Muhammad alayhi salaatu wasalaam, 63 ans rek la fi def, bàyyi ñoog Alquran. Xoolal soxna Maam Jaara Buso, yaayi Sëriñ Tuuba, yal na Yàlla yokk leeram, tas ñu ci barkeem, 33 ans rek la fi def, bàyyi ñoog Sëriñ Tuuba. Kooku ma wax la lenn ci ambition ba ñu koy waajal, mu war a dem suñu kër maam Momar Anta Sali. Yàlla daf ko mayoon tuuti barke ak tuuti ci ak naqari deret. Mbusoobe gépp daje taaj soxna Maam Jaara ci waxin mu nekk xale, ñu koy yeb di ko wax: fële nga jëm daara la, nii lañu fay sàkkoo ji barke, di ko jox tegtal ci ay soxna yu nekkoon foofu yu ñu rafetlu nañu yore seen kër. Ba ñu waxee ba pare, nijaay yeeg frère yi ci wàllu yépp, daf ne leen: ñii ngeen may wax day ay soxna yu baax lañu, wante man day soxna Maryama ndey Isa na Maryam ak soxna Aminatu ndey Muhammad alayhi salaatu wassalaam, bu ma maase woon ak ñoom jamono, danaa nangoo bokk ak ñoom boroom kër, def sama jom ci ñu bañ maa gën doom. Xoolal loolu sëriñ bi, soxna su bawoo Bawol fii diggante Naawel ak Poroxaan, ñu lay yépp ci nga war a dem ci sa boroom kër. Yow nga jël bi Yàlla sàkkee jamonoog léegi ñi fi gën nga def leen nawle. Noonu la ñuy amee ambition. Man sama ambition du nekk président de la République. Sama ambition mooy fa gaañu baax ña teg seen tànk bi jamono sosoog léegi, ca Aadama ba ci Muhammad, ba wàcc ci ñoom Seydil Hadj Malick, ma jéem faa jaar.
Démarche bi après.
Waaw, lii xam nga defal ndànk rek. Xam nga bi tubaab yi dee sonal Serigne Touba, jàppe ko prisonnier, lu mu leen wax? Asiiru maxal abraar. Daf ni ñoom ba ñuy njortu ne seen prisonnier la, booba maa ngi dox ànd ak gaañu baax ñi. Maanaam talu leen coono yañ ko doon teg, mooy ba ma gaay yi yóbboo Rëbës rek, taluma leen, taluma leen. Donc l'ambition, elle est à cette hauteur, puisque ce que vous devez vous rappeler comme humain, Comme homme, comme être adamique, c'est que vous êtes les représentants de Dieu sur terre. Tant que vous ne faites pas les choses comme Dieu les fait, vous n'avez pas atteint votre limite.
On est bien d'accord.